Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Barki dem bi ma fi jóge, ñaari dërëm néew ci saa ko xëcc jëm ci sëñ bee ma ko may. Andi naa ko ci sëñ Moussa Diagne, sëñ Omar Diagne, waaw.
Waa kër Serigne Moussa Diagne, sëñ Omar Diagne ak mboolem ñi nga àndal, ñu ngi leen jottali nuyoo sëriñ bi, leen wax ne jëf ji agsi na. Bu dul woon kàddu yi, ku gis jëf ji xam ne jëfu yéene la, jëfu Pastef la, jëfu murit saadex la. Sëriñ bi nangul na leen ko. Mi ngi ñaan seen i xéwal barkeel te yokku te barkeel, suñu borom sàmm leen, sàmm njaboot gi. Waaye nag nee na nañ fabuwaat te xëccu jëm ci li des ci weer wi, ndax bëgg na yóbbu liggéey bi foo xam ne fu kawe lay doon. Bu sañoon nag ànd koog yéen, ndax yéen cosaanu kër gi ngeen. Mi ngi sant bu baax, di jaajëf bu baax.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.